Wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi. Mbokk yi, gannaaw bu ñu santee sunu borom subhanahu wa taala, cant goo xam ne ñu ngi koy ñaan mu yéegeel ñu ko ba méngoog màggaayu jëmmam ja ak màggaayu nguuram ga. Di ko sant ci diina ji nga xam ne moom la ñu wërsëgal, xéewalee ñu ko. Ñu gis ko it muy diina joo xam ne boole na ñaari yëf. Bi njëkk bi mooy ak mat moo nekk ci moom. Amul benn xeetu wàññantiku boo xam ne nit mën na koo gendiku ci texte yi ba mën a wax ne ah, suñ borom day fii bu fi defoon nangam, wala texte bi bu ko bindee woon nangam. Kon loolu mooy wàllu mat. Wala mu traité benn thème, nga ñëw am ne loo ca yokk naan thème bii day bu ci suñ borom yokkoon nangam ak nangam. Déedéet, dafa mat sëkk te bàyyiwul genn wàll it ci dund bi nag ci matalem. Loolu mooy genn wàlluk matuk diina ji. Ñaareelu wàll gi mooy matuk jàmm ji nga xam ne moom la ñu andil ak xéewal yi nga xam ne moom la ñu andil, moom la ñuy tuddee tamaamu ni am. Ndax ni am yooyu mu ngi ko commencé woon ca suñ baay aadama, di ko wàccee ndànk-ndànk, wàcc ci yonent yi ba agsi ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu àgg nag ci njubbu. Lu àgg ci njubbu mooy loo xam ne àgg na ci njulluxtoon, amatul luñ cay yokk. Lépp luy xéewal gu doom aadama soxla ci dundam fii ak barsàq ak dundam fële ca àllaaxira, téere bi làmboo na ko. Lépp luy xeetu xéewal, lépp luy xeetu yiw, lépp luy xeetu jàmm doomu aadama di ko soxla ci dundu boppam, dundub njabootam, société am ak dundam ci nu nuy doxalee am réew, mat na sëkk ci diina ji. Kon ñaari xeeti mat yooyu la boole. Moo tax doo mën a wax ne jox na àq góor bàyyi jigéen, wala jox na jigéen àq bàyyi góor. Moom mi bind moo xam lim bind. Kenn ku nekk la yelloo ak jëmmam muy bind rem la ko tegal ne ko yii laa la gàcc nga war ma koo jaamoo. Moo tax yëngu-yënguy kooka muy jaam booba, moo xam góor ga la wala jigéen ja la, ay yëngu-yëngum yépp ñu koy tuddee ak njaamu Yàlla subhanahu wa taala. Jullit ñi nag la Yàlla wërsëgal ñu gis loolu, xam loolu, nangu loolu, fat ko, gëm ko, fas ko yéene topp. Moo tax ñoom amuñu problème ak texte yi, ndax xam nañ ne topp ko dong mooy seen njëriñul àdduna ak àllaaxira. Amuñu problème ak texte yi ba waral ñu koy xeeb bay wuti leneen. Jullit ñi amuñ problème boobu. Texte yi mooy yaxi diina yi. Yaxi diina yi mooy alquran ak sunna. Ay yax la yoo xam ne jullit ñi amuñu ak yax yooyu ay problème, lu dul nawloo ko, doyloo ko, fas ca yéene tënku seen diiru dund. Relation boobu rek lañ am ak texte yi, ndax xam nañ ne seen texeeg àdduna ak àllaaxira foofii la nekk. Mbokk yi, diina la joo xam ne duñ naan dafa walaa baloon démb, tey walaa balatut, déedéet. Moo tax njuumte lu rëy la dem ba jëmmi jamono ngay wutal gune gi ay àq, wala jigéen ji ay àq, wala góor gi ay àq, romb fi àq yi nga xam ne moom la suñ borom subhanahu wa taala sàkkaloon kenn ku nekk ci ñoom. Bu ngeen xoolee bis bii ñuy tuddee tey al yawmul alamiyu lil mar'a, nga xool historique bi, da nga gis ne ñii mënuñ woon a ñàkk a yëngutu. Ku xam seen démb ñoom ñooñu, Xam la leen seeni société tegoon ci ay tooñaange, da nga ne su ma fa nekkoon danaa leen jàppale pour ñu war a yëngatu, ñoom jigéen ñoo ñii. Ndax jàppee wuñ woon jigéen muy nit, jàppee wuñ woon jigéen muy ko am benn cër ci dund bi. Seen yëngu-yëngu yi bokk na ca la ko njëkk a sabab mooy gendiku guñ gendiku ñoom jigéen ñooña ne kat ñun sunu dund ci kaw suuf amul njëriñ. Koo xam ne bu ñuy tànn njiit doo ca bokk, amuloo àq ci liggéey moom sa pàggutéef, waaye loo liggéey sa borom kër ko moom. Ñu dem sax bay sikki sàkk nit nga am doo nit, dem sax ba ay boroomi xam-xam yu mag ca jàngu yooya tuddee jigéen ne seytaane la. Ñenn ñi ne ah, bu dul seytaane it day am na lu mu bokk ak moom. Wax dëgg jigéen dama naan ci société yu mel noonu dafa am sañ-sañu fippu pour jot ci àq yi nga xam ne moom la ko suñ borom tëralal. Doxalin yooyu nag moo ñëw ba wàlluñu ñun ñii. Jigéen boo ko xoolee tey lépp lu muy daj ci coono, doxalin yooya ñu jëggee feneen remplacer ko yooyu diina moo ko indil. Moo tax jigéen ñi na ngeen am xel bu baax, xam fa leen seen borom teg, xam cër bu rëy bi mu leen jox. Yàgg nañ di wax fii ne góor surga la bu Yàlla tàggatal boppam, muy kër kër yi suba ak ngoon, lum kër kër yi Yàlla ne ko delloo ko ca soxna saak ak njabootam. Yaakaar naa teral doomu aadama foofu la mën a yem. Jigéen di nit, góor di nit, ñu ne ko góor gi yaay bay tool ya, yaay gori garab ya, yaay bëtt teen ya, yaay jëli mbell ma ca biir suuf ak fu mën a ne, jën wa ca géej ga yaa ko war a jëli, waaye loo ci jëli nag indil nga jox ko kii nekk ci kër gi di jur nit. Ndax jigéen moom produit dafa du lii. Waaw, xam nga maçon bi moom lii la tabax, ferrailleur bi ay weñ lay takk ñu koy cay fay xaalis, chauffeur bi ay weñ lay dawal, baykat bi ay gàncax lay produire ci gàttal ba mu jeex. Jigéen nag lu muy produire moom nit, ndax nit danañ ko tollaleeg ab tabax. Kon ñoom ñaar seeni produit, seen kii bu produire kii produire, góor mënta Muusa ka waane mukk ba jur doom. Kon nag kooku di jur doom, doom war na koo teral. Lu doom gàtt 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 ak worma ca ka ko jur, war naa yëg ne kii war naa koo teral, war naa yëg ne it kii ma jur ah sonn na ca njureel ga. Ñun góor ñi nag mën naa am du ñu xam coono boobu ndax dañ koo jànkuwantewul, waaye ku ci am soxna mu ëmb ngay gis coono ba muy jànkuwanteel ba na muy imbee, surtout ca bisib imbi ba, da nga xam ne ñii ñu ngi ci liggéey bu rëy. Bu ko defee kon ñooña nga xam ne ñooy produire ab société, société war na leen a teral, am fu mu leen fare. Ñàkk gaa teral nag ak ñàkk gaa am fu mu leen faree moo waral ñu dem ba jëmmi jamono ñu dugg ci usines yi di liggéey comme góor ñi, dem ci bâtiment yi di liggéey comme góor ñi. Ba jëmmi jamono ab usine boo xam ne dañ fa doon ràbbu ay yére lakk. Loolu ñu ne mu ngi amoon le 25 mars, muy weer wii. Ba mu lakkee lu mat 140 jigéen yu fa doon liggéey, sawara wa lakk leen. Ndax fañ leen dugaloon ñu fay liggéeyee, bu ñu xëyee ba dugg dañuy tëj bunt yi. Bala ñoo ubbiwaat bunt yi ba ta seen heure jeexee ñu wàcc. Bi ñu tëjee bunt yi ñu nekk ci biir di liggéey, sawara wa fekk leen fa. Genn góor dawut pour jéem a ubbi bunt ba ndax xam nañ ne sawara wa wër na ko.
Ñoom ñëpp ñu lakk ba jeex. Mu nekk 140 jigéen yoo xam ne ay ouvrière lañu woon. Loolu nag ca la ñu demee ba gis ne te la gën a bari ca jigéen ñooñu kat malheureusement ay faatu faatu lañu woon, li ñuy wax moodu moodu ca góor ña, ay faatu faatu. Ñi ca gën a bari it bañ leen xoolee ñu nekk ay italien ak ay juif européen. Ñooña nag ñoo xëy xëy ne nii ñuy jëflanteeg ñun jaadootul, nañu créer ay mbootaay sàkku suñu àq, heure yi ñuy liggéey ñu wàññi ko, li ñuy fay góor ñi ñu fay ñu ko. Loolu lu normal la. Comme xañ nañ leen seen àq bañ jóg di defi ay activité ca biti, la ñuy fay ñëpp nañ leen ko fay. Loolu kat moo indi coow lii. Te nee nañ itam ñii nga xam ne ñoo sosoon bis bii ñu koy tuddee benn journée internationale des femmes, ñoom ñëpp bañ leen xoolee ay juif lañ. Sunu mbokki jigéeni jullit ñi nañ bàyyi xel loolu bu baax, maanaam ay yahudiyaat lañu woon. Loolaa waral ñuy continuer seen militantisme booba ba mu agsi ci sunu réew yi tey, nga xam ne biñ demee ba jëmmi jamono far ONU dafa jël bis boobu adoptel ko boppam. Ci jamono bii nu toll lu ëpp 100 réew ñu ngi koy feetu pour ne nañ jox jigéen àqam. C'est très normal. Waaye dañ naan jigéen mënoo am sa àq ci lu dul keppaarug lislaam. Jigéen mënoo am sa àq lu dul nga jaar fi la sa borom jaarloo. Yooyu nag ca lañ demee ba gis mbir ma di jéggi dayo, ay xaste di ca juddoo di jëm si ci suñu diina ju màgg jii di lislaam. Ba yaakaar na semaine bi ngóor soosu sant Saar ñu ne dañ ko dàq ca palaasam ba mu doon liggéeyee muy DER. Mu ngoog, DER mooy délégation générale de l'entrepreneuriat rapide des femmes et des jeunes. Ngóor soosu pour ndaxam tur wa dafa màgg lool te jëf ji wuuteeg tur wi lool, moo tax ñu ne ngóor soosu yi sant Saar. Ku dem bañ tuddee la sab yonentu sallallahu alayhi wa sallam, nga ñëw ne da ngay faire provoquer saw askan, noonu la waxee kàddu ga, maanaam ñi ma bokkal diina ji laa bëgg a provoquer, wan leen ne seen diina ji am na ci ay ayib yoo xam ne ñu ngi ci biir, daanaka xel nanguwu ko. Loolu kat mooy wax ja, xel nanguwu ko. Lu xel nanguwu nag mooy loo xam ne dañ koo teg ci ak nitee di. Kon dafa tuumaal diina ji ci nitee di, maanaam ci ñàkk a xam nit pour jox ko àqam, ñu xañ ko ca palaasam. Ba ndeysaan ñun ñii tey ñu ngi naan ah lam def ak a baax ndax sanctionné nañ ko. Waaw, ki xëy a xëy am lum contesté ci texte yi ak ki xëy a xëy rejeté texte bi lépp sànni ko ca àll ba, ku ca tane? Nañ ci xalaataat bu baax. Ngóor soosu Saar dafa ñëw am lu mu wax ci mbirum ndono, lu tax góor di am ñaar, jigéen di am benn. Waaw, ña dem jéggi nag système boobu andi instauré ko ci seenum réew. Moo tax contradiction yi dafa doy waar mbokk yi. Ka préparé société boo xam ne à 98% ay jullit la ñu, nga préparé leen benn système de vie boo xam ne dafa ñëw contradictoire ak seen ngëm-ngëm ak seen pas-pas. Yow loolu nga def yow. Kon yow da ngaa rejeté texte yi lépp sànni fële, remplacer ko yenn texte yoo xam ne yu maçonnique laïque la. Yow loolu nga def. Yooya nga rejeté woon, am ku ñëw tànn ca tuuti wax ca dara, ñu ne limogé nañ la. Moo tax war nañoo laaj, waaw, buñ ko limogé ci DER fu ñu koy dugalaat, mbaa duñ ko promouvoir? Ndax li wér te wóor mooy moom dafay liggéey ci benn agenda, moom sëñ góor googu Sarr, góor soosu Sarr. Agenda booba ku ci ñemee taxaw wax ci wax yu mel noonu dañu lay promouvoir. Moo Moo tax jar na topp bu baax moom ngóor soos yi. Dañuy ragal ne bu jógee foofa mu nekkoon muy deer, dana dem foo xam ne lam fay tiire ci ay profit ëpp na lam bàyyi woon ca deer. Ñu bàyyi xel loolu. Moo tax ñun jullit ñi, mbir yi nan koy xool ci bëtub xam-xam ak bëtub càmbar ak settantal. Buñ di gaaw di juger ay taxawaay te bàyyi xel, ñàkk bàyyi xel la nekk ca ron taxawaay ba ak gannaaw taxawaay ba. Ma waxaat ko ne ngóor soos yi deer lam wax da koo wax ci turu benn agenda boo xam ne moom membre la ca. Loola mu wax du gan, du lu ñuy door a wax, dañ ko dëkkee wax partout ci àdduna bi. Xëy na nag Sénégal lañ ñemeegul woon di yëkkati yenn kàddu yi. Waaw, ku ko may, ku may kooku nga xam ne fii kenn mosu fee ñemee yëkkati yenn kàddu yi, mu dem ba xool yër gis ne ah jot na nag léegi ñu mën fa yëkkati yenn kàddu yi, ku ko may loolu? Ñun ñii la, ñun société bi ak ñi nga xam ne ñoo dem ca biti jëggi fa ay texte ak yax yu waroo ak sunu yos, ñëw remplacer ko, maanaam nasaxalee ko texte yi nga xam ne moom la fi Rasulullah yi bàyyi woon sallallahu alayhi wa sallam. Mu nga ñu yem ci loolu. Bu ko defee nag dañ naan jot na, jot na kat sëriñ si, taalube yi, ñi gëm seen diina, jot na ñu jóg nag xam ne diina ji fi mu ne àgg na ci dayob suufel ko. Waaw, li koy suufel dem na ba àgg ci dayob suufel ko. Ñi ko gëm nag war nañoo jóg sàkkuwaat ne déedéet, yelloo wut ak suufe, nan ko yëkkatiwaat teg ko palaasam. Loolu rek kay saafara si, waaye du limogeage ak leneen ak leneen ak leneen, déedéet. Yal nañu Yàlla may nag ñu bokk ci ñi nga xam ne daañ jóg kër kër yi pour diina jotaat ak xam ci réew mii nga xam ne 95% loolu la ñuy wax, waaye 97% ci société bi diina jii di l'islam lañ gëm. Kon daf fi war a am aq ak njabootam dañ fi war a am aq. Na De Gaulle amee respect ca ña jàngee ci école De Gaulle ba gàddoo fa ay xalaatam andi sëpp ne yii de baax na, waaye ñii di waa kër Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam àq ju ni toll lañ am. Àq jooju nag buñ demee ba nasaxal ko, wax dëgg ña ko jàng xam ko ba gàddu ca ndomboy tànk, kenn ëpput leen ca responsabilité, muy ñi jàng diina. Te ci seen biir la ñuy génnee ay kilifa diina, ay Ustaaz, ay imam. Yal nañu Yàlla delloo si ci xasiratul islam. Yal nañu Yàlla xamloo suñ diina. Yal nañu Yàlla yankiiwal ñu xam diina ji lim ñu indil ci ay xeeti xéewal ak teraanga ak tedd nga, bañ mën a taxawaat pour yóotuwaat teraanga yooyu ak tedd nga yooya, ba jigéen mën a des ci biir këram léppam di ko fa fekk. Yal nañu Yàlla indil système bu mel noonu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi.